Talimu Ba.
Dal leen ak jàmm. Démb ñoo lànk ñu ngi yoon ci mbedd mi ngir xool naka la ñuy manifester, xeex nguur gi ngir mu respecter seen droit yi, lu justice ak yeneen yu mel, ndaxte dañoo jàpp ni loolu yëpp dañ ko salfaañe ci mim réew. Sama naataango yi xëy nag wax ci manifestation boobu leen. Journal di L'As ne ndax yow gis nga manifestation? Kenn nekkoon ci mbedd bi, ñoom ñaar nit, ñetti nit ñoo nekkoon ci mbedd. Lool man jàpp naa ko folo. Beneen naataango bi di journal Vox Populi moom itam ne man tamit loolu laa wax. Waaw, nañu xam rek marche amuloon, ñoo lànk kese ñoo nekkoon ci mbedd bi. Bi ñu laajee waa ñoo lànk ñoom lan moo tax mobilisé wuñu, doon waxee ci rajo yëpp di classe di wax Macky Sall injustice, procureur ak yeneen, lan moo tax kon démb nit ñi gën ñu topp leen? Biñ ne laajee ci lu nu mel, li ñu wax mooy ah préfet lu nji njaay, préfet moo njaay, ndaxte moom moo xaar ba dernier moment ne léegi autorisé na. Ñu bëri xamuñu woon autorisé nañ. Sama naataango mi di Vox Pop bi jël xalimam ne waaw, am nga lan la, échec ngeen ngu leen ni échec ngeen, looloo am, ndaxte ku nekk gis na démb daanaka kenn génnul, looloo am. D'accord, lekk li nu mel, ngeen bàyyi explication lu ngeen doon wax ci manifestation, loolu taxul kenn door sa doom, xam ngeen ko, loolu taxul sénégalais yi génn, xam ngeen ko. Ah, ngeen bàyyi thème yoo xamante ni day tax nit ñi génn, ngeen génnee ay thèmes yoo xamante ni moo leen concerné. Kan mooy génn? Cherté dund ngeen bàyyi ko fi, cherté loi, facture d'eau, facture électricité, loyer bi, chômage, thème yooyu yëpp ngeen bàyyi ko fi, dem jëli ñeneen. Ngeen foog ni Sénégal dañ leen di topp, ngeen di wax lu leen neex. Looloo tax kon da ngeen war a nangu ni da ngeen échoué ci loolu. Sama naataango wax li nu mel. Sama naataango bii di L'Observateur xëy wax nag ci Parti socialiste, ndaxte ku nekk xam na élection yi léegi ñëw ci wàllu local yi nag, Parti socialiste nee na boo mooyul ci yenn localité dina demal boppam. Sama naataango bi di L'Observateur laaj lan moo tax li nu mel. Bureau politique bi ne wax boo gisee ñun ñu def li nu mel, ndaxte dañoo njort ni am na ay gaay APR yoo xamante ni ay gourmand, dañuy def yëfi gourmand yu ñëw bëgg a jël yëpp raasaatu lépp. Léegi nag ñun dañuy préparer suñu caution. Loolu la bu ñu gisee fii mënuñu d'accord ci loolu, ñu demal suñu loolu kese la. Loolu la, ndaxte 2014 loolu am. Aminata Mbengue Ndiaye waxtaan nag ak direction politique bi, daanaka d'accord nañ ci lu nu mel. Sama naataango bi L'Observateur yokk ni loolu nekkul gulet, élection locale daanaka ci lu bëri nii lay mel, ñi nekk ci suuf mun nañ d'accord xool fu ñu mën a dem dem fa. Kon moo tax kon dañuy déposer seen caution. Te fu mu toll nii kii di Aminata Mbengue Ndiaye léegi mu waxtaan ak Macky Sall ci wàllu woowule, dina ko recevoir ngir mu yegee ko ko. Waaye nag sama naataango bi di Sud Quotidien ne ah élection locale yi du yomb itam ci parti APR. Waaw, ku nekk xam na APR ci Ziguinchor bari na fa ay gars yoo xamante ni ku nekk daa bëgg dem, ku nekk daa bëgg jiit. Doudou Ka bëggul, gën a Ablaye Baldé bëggul, bëgg na Seydou Sané, waaw kazalik bëgg na Benoît Sambou moom itam bëgg na nekk kon njiitu Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag président Macky Sall naka lay defee choix ci ñooñu, naka lay defee choix boobu? Moo tax sama naataango ne ah nu mu mënta mel, président Macky Sall am na fa liggéey, am na fa liggéey bu metti, ndaxte ku nekk xam na boo choisir kii nga baax ñële, boo moyul mun nga fa am ay gàllankoor, gars yi mere la bu baax a baax. Ci journal Vox Populi, kii di Bassirou Diomaye Faye jot na waxtaan ak sama naataango bi. Xeexu bu amoon diggante partisan Doudou Ka yi ak partisan Ousmane Sonko yi ca Ziguinchor, man lu ma jàpp mooy dañoo bëggoon assassiner kii di président Ousmane Sonko. Kii di Bassirou Diomaye Faye ne ah loolu ni ñoom dañoo am projet, nguur gi dafa am projet ngir salfaañe complètement parti Ousmane Sonko bi. Waaye nag nañ préparé, ndaxte duñ leen bàyyil terrain, dañuy dem ci Ziguinchor, kenn moomu fa, dañ fay dem campagne, waaw, te dañuy aar suñu leader bi. Ango bi di journal foo jox nag parole kii di Doudou Ka, moom mu répliqué mu ne waaw Ousmane Sonko, waaw Ousmane Sonko lu muy wax noonu yëpp ay waxu kasaw kasaw la, ndaxte moom nitu ay la, Machiavel la boo xamante ni daanaka xamul dara ci politique, fitna rek, fitna rek. Waaye nag ma wax ko dara, gis na bu baax a baax lu xewoon na ci Ziguinchor, bu du noon téléphoné yi ma téléphoné ngir ñu baax ko, dootu ko defat ba ila yawmi din. Moo xam na bu baax a baax fu ñu jaar. Sama naataango bi di L'Observateur xëy nag ci génn àdduna Mbay Sapar Sapar. Xam ngeen ni moom tiktoker la, ku nekk xam na moom yàgg na bégal sénégalais yi. Sama naataango bi di L'Observateur ne ah da doon dawal te dafa def accident mu reyaale ñaari xale yu jigéen ci yoonu Tuuba bi, moom nag ñàkk na bakkanam. Sama naataango ne ah tiktoker boobu de ñu ngi koy xamee ci temps de confinement coronavirus bi, nit ñi bëggoon ko lool, tey nag wuy si na boromam. Journal Stade Quotidien xëy nag wax ci kii di Joseph Koto. Xam ngeen génn na àdduna barki démb. Sama naataango ne ah kii di Joseph Koto, monde sport bi mi ngi continuer di ko jooy Bourchou. Incha Allah dañuy def levée de corps am ci talaata ji balaa ñu koy jëbal boromam.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri.